Waaw waaw, mat naka la?
Waaw, nice ah.
Yaa ngi cool?
Tranquille ah.
Mais bàyyi, man chambre laa soxla woon quoi, daa am benn boy ma faxe nii, xam nga rek tey warta yomb quoi.
Looy wax nii, sama chambre pour lan?
Waaye bàyyi li ngay teg, bàyyi tey jii, bàyyi moo ko latee mooy loolu de.
Foog ni yow donga jongu foqale bëgg caapa ku dangalu pacca romb nga yéene ko war wàcca tuul day kàcca di ñoddi bren bu naaca xëyo bay wàcca fu nooy rek nga ràcca.
Fii koonu fii sa tem xippi na xool sa gab bari xam ne su la nee waaw rek te booy ñamante bari duma ci topp nag di yappar yappari ba ñu ma yàpp bari ko fi kepp talaaloo ko sax mu teg la ci yambari.
Bu doon li taq si yow doo ko jëf jëfu kuti jigéen la matul xelal ko gën nga koy futi topp sa bëgg-bëgg si lum la woo rek nga wuyu ko tax ngay bàkkoo booy diw maa ko laal du mooyu ko.
Booy yi lu ñu gëm mooy ngolli dóor ni kuy raye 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 tax bu ñu lay dox si acca dóor bi la ñuy maye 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 def ba mu kawe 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 saxaaral ko ni gawe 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 naan la na mu ñu fak ñeme doo gis fuñ la dawe dawe dawe.
Mbëggeelu tey ngi nii ku ne jàppee sa morom doof jiital sekk si relation yi ñeme ko amuñu luñ si xoof jigéen di jaay mbaraan góor di fexe iri la roof ku ci yeex a nand di nga réccu loo mujjee la soof. Mbëggeelu tey ngi nii ku ne jàppee sa morom doof jiital sekk si relation yi ñeme ko amuñu luñ si xoof jigéen di jaay mbaraan góor di fexe iri la roof ku ci yeex a nand di nga réccu loo mujjee la soof. Yow daal nii rek soppil sa jikko ko ni fi bëgg naa la fexe ngooli ko mu neex nga dolli saapi nga folli laaf bi fi nga ko foog du faje ma la soppi.
Yow mbëggeelu tey ni darab fiis bu ñuy lal de laali kow boo yi gëmuñu fokk ko ci kepp rek de laali kow danga leen di soof boo leen di bàkk after de yaram ndax boo yi dañoo xiif nam li gën seen yaram.
Baaxuloo ci kër àll be waxe noppi la booy boo jekku tër tax sa maas yëpp roppi la iblis la saañ ci bon ana kuy teew rocci la ci li nga naan mëna wane sa man maana.
Fii koo fi kepp di yërëm mu lay ñor di caga ju ñorul bëgg dërëm gaaw a daanu fiis ni tubay bu ñu ñorul yow nag nekk fi di jaay tabe bañ leen wan sa soxoraay ko ci kepp nabb nabee ko foon saxooraay.
Mbëggeelu tey ngi nii ku ne jàppee sa morom doof jiital sekk si relation yi ñeme ko amuñu luñ si xoof jigéen di jaay mbaraan góor di fexe iri la roof ku ci yeex a nand di nga réccu loo mujjee la soof. Mbëggeelu tey ngi nii ku ne jàppee sa morom doof jiital sekk si relation yi ñeme ko amuñu luñ si xoof jigéen di jaay mbaraan góor di fexe iri la roof ku ci yeex a nand di nga réccu loo mujjee la soof.
Yéen fi ngeen cepp seen life ngeen war a xam ne du fa quoi. Yaa ngeen ni booy mooy la da ngeen kepp def jàpp leen golo di leen gololoo quoi, di leen jongaloo noonu affaire yi nice quoi. Jigéen fës da nga ko war a yërëm, loolu moo war a daw. Oh mat may ñu yow li ngay wax nii sax gëmoo ko, booy boo bëreewul ñu bëre daanu sa kaw.
Mbëggeelu tey ngi nii ku ne jàppee sa morom doof jiital sexe si relation yi ñeme ko amuñu luñ si xoof jigéen di jaay mbaraan góor di fexe iri la roof ku ci yeex a nand di nga réccu loof mujjee la soof. Mbëggeelu tey ngi nii ku ne jàppee sa morom doof jiital sexe si relation yi ñeme ko amuñu luñ si xoof jigéen di jaay mbaraan góor di fexe iri la roof ku ci yeex a nand di nga réccu loof mujjee la soof.